Waaw, non, am naa bis. Am naa bis, man ak Tek Choc la. Le 5 février léegi lañ ko dugal, combat Ama Gris Bordeaux. Avec Ibrahima Diop. Vraiment ñu ngi waaj quoi. Waaw, ñu ngi waaj baax.
Mais yow, mbër bu toll ni yow ngay xaar ba février di bëri, loolu yàggul.
Waaw, mais xam nga Assane Ndiaye moo ko tëggoon. Yóbbuwoon ko 7 janvier. Ñu doon waaj spécial Bébé Diène Gackou 2. Léegi après jéegi saa mu defaat beneen super gala. Def ko le 11 février. Arrangé wu ma, après ma daal di ñëw ci combat, ma daal di arrangé wu ma daal. Waaw, léegi ma Ibrahima Diop daal di tëgg combat bi.
Yow kan la tëgg?
Man ak Tek Choc la, même combat, combat bu neex la, ama promoteur dañ koy bëgg. Waaw, combat bu neex la.
Mais foo toll si waajal waajtaay?
Waaw, ñi koy waate ñu moom toujours prêt quoi, ñu ngi koy waate comme d'habitude rek. Waaw, tey damaa indi mbër suma doomu nday Tapha Tine. Xam nga tey moo tax ma ñëw ci làmb ji quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Foo toll si entraînement yi?
Waaw, ñi ngi ci kawam, ñi ngi ànd ak suñuy coach Abdou Ndiaye ak père Mamadou Jean. Waaw, liggéey ni ñu daan liggéeyee rek. Waaw, di waaj yeneen journée quoi. Waaw.
Mais di nga am combat balaa février wala di nga dem sa dëkk?
Waaw, sama dëkk Diourbel, waaw. Ñi ngi wax combat nag, mais dafa sotteegul. Waaw, mais instant bi comme bis boobu bis bu mag la, bëgguma jël combat ci diggante bi. Waaw, dama bëgg bu jàllee après ma bër soog a bëre Diourbel.
Sa turandoo Balla Gaye 2 di bëre ak sa doomu ndey Boy Niang 2.
Waaw.
Combat bi noo ko gisee?
Waaw, sànq Boy Niang laa faral.
Boy Niang nga faral.
Sànq dama dégg Ousmane Diop di wax fi ko combat bi toll. Dama bëgg a wax kaawu Balla Gaye. Fépp fu leen combat bi toll benn, ñun waa Pikine toll nañ ko fukk. Ndax Balla Gaye lépp lu mu am ci làmb am na ko ba pare. Ñun nag ñoo toll nag ci rampe pour jëli couronne bi. Waaw, kon Boy Niang amul lenn loo xamante ni benn erreur waru ko def ci combat, parce que moo ñun ñoo soxla. Waaw, di ñaan Yàlla na Yàlla may ko ndam, may Ama Baldé ndam, may Sokh ndam, bépp doom Pikine bu am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam.
Boy Niang 2 lu koy wax may ndam si combat bi?
Mooy liggéey serein, vigilant, bañ a yenn combat bi. Xam ne ku war ñay leneen loo war day tuuti sa bët. Na ko bañ a jël, na ko jël avec philosophe quoi. Waaw, bañ ko mu bañ ko dépassé. Man dama seetlu ci ay communication wala ci signature bi, damay gis booy Balla Gaye bu jugee def geste, Boy Niang jug def geste. Non, bu mu ko topp ci loolu. Boy Niang na jël yoonam, Balla Gaye jël yoonam. Waaw, bu mu ko topp ci effort yi yooyu noonu. Waaw, mais bu bis ba lépp lu mu wax da ko jëfee. Te ni mu daan bëree bu mu ci changé dara.
Kan moo doon changé mu daan bëre?
Boy Niang la mu daan bëree bu mu ci changé, la mu bëree ak Sa Thiès mooy combat bi. Waaw, parce que Balla Gaye boo seetloo ñi ko daan ñëpp dañoo arrière ba daan ko, kenn dëggalu boppam daan ko. Da nga koy bàyyi ak bis bi, da ko bàyyi ak bis bi, amul may xale, amul yoon, bàyyi ko bis bi.
Est-ce que Boy Niang dina déglu li ngay wax yow?
Dinañ déggante parce que mi ngi ci 200% bi, maa ngi ci 200% Pikine bi. Waaw, kon yaakaar naa dinañ déggante.
Mais waa Sénégal yëpp nee nañu Boy Niang warul xaar, war a jëli Balla.
Bu ko defee ñàkk laa ma bàyyi Balla Gaye ku ko jël si mu daan la.
Balla ku ko jëli?
Mu daan la.
Doo digal Boy Niang dem jëli Balla?
Déedéet, du ma ko digal.
Mais Boy Niang bu jëliwul leen Balla, est-ce que combat wu du nul?
Balla Gaye du mbër bi taxaw di xaar. Combat wu du niil, force day ñëw.
Kon yow boo doon bëreeg Balla Gaye nooy def?
Damay taxaw déglu ko rek, dama fi ma xool ñi ma gis ñi ko daan ñëpp ñoo taxaw déglu ko. Balla Gaye kenn offensif wu ko ci kawam daan ko. Moom ku mu offensif sa kaw, ah, boo leen tasee mu daan la, boo ko jël see mu daan la, mais boo taxee déglu ko bu riposé nga daan ko.
Kon yow doo digal Boy Niang mu jëli Balla?
Du ma ko digal moom.
Bu ko jëlee?
Bu ko jël see, li mu wax ci signature bi bu ko defee mën na ñàkk làmbam.
Mën na ñàkk làmbam.
Waaw, mais bu ko dégloo xool fi Eumeu Sène Jaara moom, fi Bombardier Jaara moom, ñi ko daan deux fois ñëpp dañoo taxaw téye seen bopp. Waaw, mi ngi noonu.
Jërëjëf Bébé Balla.
Waaw.
Ñu joxante rendez-vous le 5 février.
Waaw, incha Allah.
Yow Tek Choc.
Waaw.
Ibrahima Diop tëgg ko.
Waaw.
Ama Baldé di ko bëre.
Waaw, ak Gris Bordeaux.
Ak Gris Bordeaux.
Ama war a wàcc si fii muy première fois.
Mais loolu si yéen ngeen yaakaar?
Ah non, ñun Pikine dañoo ragaluñu bis. Bis bu ne am nañ ko.
Mais dugg Ama Baldé fii nan la war a mel?
Oh père, loolu la seeg rek a ci xam dara.
Man da ngay teel a jeexal sa combat pour mën a seetaan combat boobu.
En tout cas le 5 dina leer.
Dina leer.
Waaw, di la kontaane bu baax a baax.
Merci.
Jàpp.